Presse ci am réew bu nga xam ne dañ ne démocratie moom moo fa war a am.
Waaw, nga baal ma, ci historicité bi laay revoir. Da nga ne bi nguur gi ñëwee ba tey, non, bi Pastef ñëwee ci politique ba tey ngay wax. De bi ñu nekk opposition. Man Thierno Diop laa tudd. Très marqué ci journaliste boo xam ne dem opinion nëbbu ma ko. Mais samay opinion ci Macky Sall mooy jamono boo xam ne Macky Sall, on a pu lui reprocher d'entretenir une classe de dames de compagnie. Jël ay journalistes yu bëri yoo xam ne andi leen ci wetam. Et pourtant am na ci sax droit. Boo xoolee, am na journaliste yoo xam ne comme ne Abdou Latif Coulibaly dafa bind ne bàyyi naa journaliste, damay def sama reconversion, dugg ci politique, parce que wax dëgg Yàlla lu ne def na ko ci métier bi, am na xam-xam bu mu war a peut-être kii jëriñu réew mi. Ak xam nga loolu au moins c'est honnête. Da ngay gis ko mel ni Madiambal Diagne dafa ne la man damaa far. Aux États-Unis ça existe. Campagne élection présidentielle bu jotee, da ngay gis journaliste yi fa gën a mag dañuy def benn tribune ne man diw laa bëgg ñu voteel ko, mais nëbb ko. Léegi xam nga lu xew nag, dafa amoon ay bukki yi sàngoo deru bëy. Man sama kaa laay jël fi ma doon liggéeyee, presque bu doon quatre organes ci presse écrite bi doon def jamono yi lu ñu naan investigation. Man xaaj papier maa ko daan bind, yore papier investigation yi bëri fii. Dama daan xirtal xale yi ñuy bind ci Ousmane Sonko, boobu kenn xamu ko, bu ñuy dem assemblée. Après Ousmane Sonko ñëw fa sama ginnaaw, parce que à partir de chez moi lay coordonner liggéey bi. Di leen gërëm ci li ñu koy couvrir. Dégg nga, y a des témoins. Loolu mu ñëw fa heure añ di leen gërëm. Souvent booy dugg ay vidéo ci foofu ngay tomber après. Loolu c'était vers 2017 18. Mame Mbaye Ndiaye, Moustapha Diop Walfadjri, am na bu ñuy naan Ousmane Sonko salafiste. Ma jël def comparaison entre Ousmane Sonko ak Mame Mamadou Dia ak Kennedy même. Li John Kennedy doon wax naan: "Ne me demandez pas en quelle religion je crois, demandez-moi en quelle Amérique je crois." Mais demandez Sonko en quel Sénégal il croit. Seen yoon nekkul ci salafisme. Ci ngoon gi Moustapha Diop, maa ngi vidéo bi, dem toog ci Pape Alé Niang di tudd sama tur. La moo xew après? À partir d'un certain moment, xam nga loolu mooy Habib Thiam mi ngi ko wax ci mémoire am, gis nga nguur buy waaj a daanu, nguur di ñëw, c'est le temps des rentiers. Mooy ñoo xam ne ce sont les frustrés, ils sont en ordre de reclassement politicien. Comme masuñu woon ci gâteau bi, dañu naan gâteau bii di ñëw bu ma raw. Mame Mbaye, ñu commencé def politique pro-pastefienne. Bu ñu toogee ci plateau duñu wax dëgg. Am na barki démb ku jógee Sen TV, nga baal ma quoi, bëgguma ko tudd mais dama ko mënta denc sama xol. Jamono yi toog nañ ci plateau benn jour, am benn information bu concerné Ousmane Sonko, benn vidéo buy circulé, ñëpp gis ko. Mu ne ma ndax vidéo bi am na? Mais kooku dafa far. C'est-à-dire que yow journaliste nga, vous animez un grand plateau, yow nga ne loolu xamoo ko, nga ne journaliste nga. Léegi yow gis nga ñii ñuy fal nii journaliste yi defal ay promotion, nañ génn seen diplôme, je vous défie. Nañ génn seen diplôme, ñu def comparaison bi ak poste yu leen di jox, Mame Mbaye Ndiaye. Et puis xam nga wax ji lan la au fond? Barki démb bi ñuy wax fii affaire Ndeye Khady Ndiaye, man j'ai eu le pressentiment que bala ci heure yi di ñëw di nga gis fii dara contre groupe bi. Parce que dañoo tàmm contre-feu. Ñoom en dehors de dañuy tiital nit ñi pour kenn du wax. Ah, saaga yi day daw, menaces yi lépp, kenn du wax. Tapet yëpp taxawee ne. Comprendre nga? Léegi dafa am benn technique bu ñu def, mooy contre-feu. Bu coow amee, dañuy fexe ba coow bëri, bu ko defee dëgg réer.
Dëgg réer.
Sénégalais dañoo bëgg a xam lu xew ci Ndeye Khady Ndiaye, gone gu xonk cur di wax ak président de la République naan maa yor kayitu kër gi. Titre foncier dëkk bi maa ko yor, maa moom dëkk bi. Lan la leen xamal? Lan la leen xamal boo koy wax? Loolu lañ bëgg a xam. Yaa may dégg, gis nga?
Très bien.
Léegi affaire FMI bi tam bu ko fàtte, mais giraawaale bu ngand la. Après les accusations de Ousmane Sonko, gay damel xaw ma wax. Ñëwee du dëgg, FMI daf leen jàppale ñoom. Mais kilifay gay demel ñëw ba Sénégal wax ne Ousmane Sonko ana preuve yi, mooy gëmaguma li ngay wax ba tey. Et puis Mame Mbaye, bu leen falee ba tey ak seen dige bu rëy bi yëpp, yëfi réew mi mënuñ ci dara ba dara boolu jeex, bu ko fàttee. Lan la ñuy ndamoo temps ay ministre du tourisme dem di inaugurer ay hôtel privé, wala Mabouba Diagne, ministre de l'agriculture, photo ci ay machine u jàmbur, ay indi kii quoi, yenn sociétés yi, après approprier ko comme réalisation de l'État. Parce que amuñ xam-xamu yor réew.
Très bien.
Mais mënuñu soo war a paayte. Léegi nag il faut que ñu andi genre contre-feu, parce que boo xoolee tey ci journée bi, on va parler de Simon Faye En occultant leurs limites à gérer ce pays.
Simon. Très bien. Alors di leen fàttali ne kon nag Simon Pierre Faye, ñoom déjà dañu nekk seen weeru koor, jot na ñu mën a delluwaat ci ak njabootam, préparer li nga xam ne mooy seen fête bi.
Une santé fragile.
Waaw.
Loolu tamit il faut que ñu fàttali que Simon, vraiment wér-gu-yaramam demeewul noonu.
C'est vrai. Ba démb bu muy toog fii, ah. Démb bu muy toog fii.
Demeewul noonu te ñu ngi koy téye, te tamit c'est mu ngi seen responsabilité.
Déjà médecin bi, man bi mu génnee mi naan man daf ma digal ma toog, mais manuma toog parce que Mamadou Fofana dafay dem congé.
Mu ngi seen C'est ça.
Te yow it après da nga war a dem.
C'est ça.
Donc man xaw ma ban moment laa war a mën a toog. Donc nañ ci bàyyi xel bu baax.
Samedi. Bëgg moon wax santé jàmbur ci télé.
Waaw, moo taxoon bëgguma ko.
Mais gi nga samedi.
Dafa feebar.
Maa ko ne grand papier doo gaaw nga bref ko dem.
Samedi passé rek bay.
Wérul. Nañ ci ba tey ñi ñuy seetaan sax war nañ xam loolu. Ayca, kon mu ngook ñuy ñaan Yàlla épreuve bi nga xam ne mu ngi koy traversé, mu génn ci ak jàmm ak salaam, dellusiwaat si njabootam ak ci liggéeyam. Sik tënk jàppale ne kon kenn moo ñàkk bakkanam, ñu bëri jëli si ay gaañu gaañu ci ak l'accident bu metti bu ñu wax ne moom moo am démb bi 17h jotee sa 6 kilo diwaanu Kaffrine. Mu di benn auto transport en commun bu ñuy woowee Cheikh Chérifou, moo mbëkk benn camion ba kenn faatu ca. Néew ba yóbbu nañu ko ca morgue l'hôpital régional Thierno Birahim Ndaw bu Kaffrine. Ña nga xam ne it ñoo si jëlee ay gaañu gaañu, foofee dañ leen évacuer, bu ñu sukkandikoo sunu correspondant Alioune Kane. Leneen lu soxal bee jotaay xibaar di ab néew bu ñu gisati ba mu tàmbalee yàqu, néewu ko Yankhoba Diop, sa néegam la ñu ko fekk. Moom jaaykatu café Touba la. Gannaaw nag ba ñu ko gëjee gis mas na 2 fan ci bërëbu liggéeyukaayam. Gannaaw nag unité 9 fan yi ñu génne, mu mel ni kon beneen néew gisati nañ ko, bii la yoon sa Parcelles Assainies unité 5. Idrissa Diémé.
Ba 23 waxtu feggee 30 simili la sapeur yi génnee néewu benn xale bu góor ci biir néegam. Yankoba Diop lay wuyoo. Moom la sax ñu ngi ko fekk mu sàngoo drap ci biir néeg mi nga xam ne location la ko nekkee woon. Mu am lu ëpp 30 at, amut doom, nekk itam célibataire. Moom la sax crise da koy daal di daaneel, waaye loolu teewut ni muy daan dooleem ni mu waree, ndaxte da doon jaay café Touba ci terminus 70. Te moo ne sax ay client am ñoo toog 2 fan gisuñu ko, ñu koy oo téléphone jotuñu ko, ba tax na ñu ne dañ koy daal di seet si. Waaye ba ñëwee ci kër gu nga xam ne foofu la nekk ci location ci unité 5 bu Parcelles Assainies, Kër Massar Rufisque 1, seetlu bi benn la, xet gi moo leen daal di sonal. Ca mujjantal ga ñu oo police, ñu mujjee leen a jox ndigal ñu dajji bunt bi, waaye ci loolee ñu filmé waale ko. Ci noonee ñu gis néewam ci kaw lal ba mu tàmbalee yàqu, ba tax na police mi nga xam ne mu ngi fa woon, niki noonu itam sapeur pompier yi pour def seen liggéey, xaaraale service d'hygiène bi nga xam ne daa mujjee pompe foofee ngir ñu mën a génnee néew ba. Ci fàttali ni sax Yankoba Diop ci quartier bi nga xam ne moo nekk unité 5 bu Parcelles Assainies, Kër Massar Rufisque 1, jàmm rek lañ ko fi xamee woon.
Voici Trafic News.
Muntaga, dem beex dikk bi ci tali bi, fan lañ ci tollu? Dem beex dikk bi ñu ci àndax Muntaga, di leen fàtte ni kon c'est toutes les 15 minutes sur Zik FM. Muntaga, bu fekkee yaa ngi ñuy dégg, foo tollu jamono ji? Ay ci dafa mel ni kon jàppandiwul, dinañ ci àndaatax moom si sunu yeneen jotaay. Laata ñu yëkkat sax jotaay bi, Muntaga dinañ àndaatax moom ci dem beex dikk bi. Si tënk, Conseil constitutionnel ak ëttu magistrature bi jàppale ne kon dañu nekk ci ak sëngéem mu di génn ak àdduna démb ci alxames ji Mamadou Badio Camara, président bu haute instance bu système judiciaire bi nga xam ne 2022 la ñu ko teg ci jal bi. Def na ko nag ni ki rek démb ca l'hôpital principal. Cérémonie levée du corps bi daal si na ko amal tey ji ci àjjuma ji bu 10 waxtu jotee la ñu wax sa l'hôpital principal. Ñu ne déet, buñ si noppee daal di amal nag julli mi sa mosquée omarienne, jébbal ko boromam sa sëgi jullit yu féete sa Pikine. Mu doonoon ku ñu ràññee en tout cas ci gannaaw ba mu opposé woon ci report présidentiel bi nga xam ne président Macky Sall moo ko sàkk woon. Ñi bëri daal di koy bàkkee ku mënoon liggéeyam te daan ko defee si tëddee ñaaxaanaay. Si tënk ñu waxtaanee ko nanga ko bakka yokko Mansour Faye démb dafa doon bëgg a demee voyage waat, waaye ñu ne ko mukk du sa dal. Loolee démb ci ngoon la, gannaaw décision bu nga xam ne Cour suprême daf ko sàkk woon, gannaaw ba mu rek ay avocat am jokkoo ñoom. Si page Facebook moom maire bu Saint-Louis mu ngay xam ne kon dañu ko terewaat mu embarqué démb ci alxemes ji, donte jébbal na leen notification bu ordonnance bu Cour suprême bi nga xam ne moom moo tax mu mën a rek gàddu ay bagages am heure bu ko neex mën a génne. Nee na nag mbirum dictature dëgg la si sunu autorité yu yees. Si ban jàngat nga ciy def?
Jàng bi ma ci def mooy ñàkk wekk la ci sunu justice, parce que fi mbaxana gënee kawe, mooy Cour suprême moo joxe ordonnance ci ne mën naa dem, mën naa dikk, bu fekkente ne bëgg nañu mu bañ a dem, nañ ko joxu këyit. Donc jox ñu ko këyit, moom mu ne dafay voyage, ñu ne ko doo voyage, alors que ne kii fa mbaxana gënee kawe ñoom ñoo jël ndogalu àtte. Kon dama jàpp ne weguñu lii di justice bu Sénégal. Te boo koy xool déjà ci jamono joo xam ne ñoom ñenn ci ñoom ñu ngi doon ne dañuy teg pression ministre de la justice, muy loo xamante ne ñu bëri ñu ngi ko doon ŋawti ŋawtee, ñëwaat tegaat si njiitu réew mi janoog taskatu xibaar yi ne waaw, peuple bi nañu teg pression sur la justice. Man muy mbir moo xam ne man dama jàpp ne Njiitu réew nga xam ne yaay clé de voûte de constitution bi, loolu waru ko wax. Peut-être bu doon beneen nit ordinaire bu ko waxee sax, mën nañ ko xaw a comprendre, waaye président de la République bëgg a taxaw ne peuple bi nañu teg pression ci ministre de la justice wala ci justice en tout cas de manière générale, dama jàpp ne loolu en tout cas man pour man warul demee noonu. Donc man décision bi daal dama ci gis ne dañoo war a wekk suñu justice, parce que justice moom mooy réew, justice mooy tiyam réew. Donc bu cour.